Xam naa li ci njëkk mooy man TikTok yàgg naa bëgg a wax fu kawe foo xam ne peut-être mën naa am ñoom ñu dégg ma, ndax dégg naa jël nañ ay bawal bawal yu leen di traduire li gars yi di wax. Waaw, mais TikTok ñu ñàkk fayda lañ. Waaw, TikTok bala ñu ñëw ci état bi li mu leen def, TikTok mooy support boo xam ne tey su ma defoon ci yow vidéo wala ma def ko ci Sa Ndiogou, Sa Ndiogou bu amee équipe am léegi bu mu actif, bu ñu demee bu ñu signalé vidéo bi, TikTok du xalaat.
Day bannir.
Day ñëw rek dindi. Par rapport ak yeneen support yi, YouTube boo ñëwee boo nee supprimer la vidéo Sa Ndiogou bi, danaa la lu tax, da lay poser ay question ngay dama violenté wala daf maa terroriser wala daf maa nga envoyé ko message, mu envoyé wala poser la ay question ba mu leer. Te balaa supprimer vidéo boobu dafay demander itamit ki ngay wax ne na ko supprimer. Mais TikTok mooy support boo xam ni vidéo boo def ci nit, man sama kii boo gisee ma bàyyi cee def loolu la woon, da ngay def sa vidéo léegi ñooña mer signalé la, TikTok dindi ko, nga dugalaat ko, ñun la boo ko dugalaatee ma dindi sa compte. Mooy kon support boobu amul benn sécurité, maanaam sécuriser wu ñi ñu nekkal. Te mooy support bi ëpp lu nit ñi jëfandikoo. Moo tax maa ngi yëgal ministre Bokar Thiam nar na yóbbu semence technique ay ndaw yu bari.
Wallaay.
Ay jigéen ak ay góor. Lii defaru ci TikTok bi ak li ciy defare moo ëpp li muy yàq. Am na ay jigéen yoo xam ne mooy la ma soxna sa waxoon ci benn déguerpissement bu amoon, mu ni ma doom fii de ay jigéen ñoo fi daan fees dell. Ma ne ko waaw, mu ne ma ñëpp jëlee nañ leen fi. Tey ci lu ñu ne Léegi ci lu ñu ne yi wax la, am na jigéen yoo xam ne ñi ngi jaay seen bopp ci TikTok bi naam, mais am na ñeneen ñoo xam ni ñi ngi ciy def vente en ligne di ci liggéey.
La ñuy toog.
Man rek bu yàggul am na ci koo xam ne dama gis par hasard rek muy jaay ay dàll, ma bëgg ko capturer ñaar yi ma bëgg yónnee ko. Ñu waxtaan, mu ni ma dinaa la ko joxal TikTok kii cag-cag mu indil la. Kooku mi ngi biir këram mais mi ngi liggéey. Yoonam nekkul ci ku yàq ku dul yàq, donte ni gars yi nee nañ bu defar réew mi jotee bu kenn ni sama yoon nekku ci, d'accord. Mais bul bëgg a régler benn affaire jaarale ko ci bëgg a supprimer benn application boo xam ne ay centaines de millions de personnes ñoo ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne bu dul loolu fan la ñuy dem. Yaa leen waroon jox liggéey, joxoo leen ko. Yaa leen waroon utal solution, utaloo leen ko. Tey ci seen xam-xam ak ci seen xereñ ñu fexe ba créer benn entreprise boo xam ne ñi fi ñu toog la ñuy toog di ci liggéey. Mën na am sax yoruñu bagage bi, saa lañ gis mu yor dara, ma taxaw ni ku soxla nangam, boo nee am na, ma dem ci saa mu jox ma, ma jox la. Comme ñi ngi def loolu, nañu utaat meneen pexe. Gis nga li ne ci réew mi bu ñu arrêté woon as, xam naa saa dina ci ñëw, bëgguma dugg ci ay kiyam ay idéem, mais ñëw na ci jome tey muy bu am solo. Non, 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 dafa wax loo xam ne mënoon naa cee ñëw, mais su ma ko waxee du am solo, dafa am solo. Waaw, te dina ci ñëw. Waaw, dina ci ñëw moom, dina ci ñëw muy maanaam man waan tiitaange gi may am.
Ñëw nga ba yegg si ci.
Waaw, maanaam tiitaange gi may am, dama fekk Mansour, xam ngeen ko ci suuf ci démb, mun ma saay ah affaire yi bii passé deful dara de, dara xewul ci dëkk bi. Ma ne ko li tax yëgoo dara mooy dañoo coupé données mobile yi. Ma ne ko am nga internet? Mun ma déedéet. Ma ne ko parce que yëgoo lu xew. Mais nañu bàyyi affaire yi gars yi ñu liggéey. Maanaam dëkk bi am na lu fi nekk loo xam ne bu ñu kiyee yenn application rek du sotti. Mais TikTok moom nañ arrêté seen ñàkk fayda gi ñoom it.